Le temps que ñuy jeexal li nga xam ne moom mooy xibaar yi. Merci beaucoup, El Hadj Malick Thiandoum. Ñu desandi ak Ibou ba tey ak xibaar yi biti réew yi.
Ca Niger lañ koy dooree, soxna. Foofe nag askan wa, rawatina ñi gën a féete ndaw, dafa mel ni daal waa Russie lañ gën a jox bopp jamono ji. Am na sax ay manifesté yi fa amoon, ñuy sàkku ci militaire américain yi ñu dellu seen dëkk. Loolu rek di firndeel taxawaay bi nga xamante ne jamono ji réewu Niger am na ko rek ngir am lenn ci lu mu soppi ci doxalinam ak réew yi féete ci yeneen diwaan yi. Côte d'Ivoire moom, jamono ji tàngoor bu metti moo sonal askan wa, rawatina ñi yëngu ci wàllu mbay. Ñoom nag nee nañ boo moytuwul dina am njeexital ci li nga xamante ne mooy meññeef yi. Agence wala sax phénomène météorologique bi ñu doon nemeeku fan yee di El Niño, dafa mel ni daal am na ay njeexital ci li nga xamante ne mooy boobule activité, rawatina cacao ak lépp loo xamante ne moo jege café. Moo waral jamono ji agence bi saytu lépp luy mbay foofu nee na mu ngi def kemtalaay kàttan ngir am ci ab pexe. Institution financière internationale di FMI ak Banque mondiale, ñoom nag waa Oxfam dañ leen joxoñ baaraam tuuma. Li ñu jàpp rek mooy li ñu taxawee ci réew yooyu dafa tax rek maanaam seen développement xaw a tàgga tembe. Moo tax nag ñu ne dañu soppi doxalin rek bu ñu bëggee jàppale réew yi nga xamante ne dañu jàpp ne dañu xaw a néew doole. Ca Nigéria moom am na ab jéego yoo xamante ne gouvernement ba jëloon na ko ngir xeex lépp lu aju ci wàllu luubal wala sax wàllu ger. Ñu ne nag dafa mel ni am nay résultats yu ci commencé génne, ndax lu toll ci 27 millions d'euros di ay koppar bu bëri lañ ci jot a jël jamono ji. Moo waral nag ñu ne dañuy wéyal liggéey bi. Lu ci bëri nag bàyyi ko woon ci fonds Covid 19 yi ak li nga xamante ne doon nañ ko jëlee ci alalu ancien président ba day Sani Abacha. Ñu jeexale ko ca Maroc ak benn exposition Fati bu rafet mu aju ci wàllu alxuraan. Ñuy dàq bind sa àdduna bi, seeni œuvre lañ fa exposé, muy loo xamante ne dafay gën a jëmmal li nga xamante ne mooy alxuraan, waaye tamit may ñi nga xamante ne rek ñoo fa ñëw ñu xam ñi ci gën a ràññeeku. Ñu ne nag ci exposition boobee bëri na ay certificat de fin d'études yi doon wone ay jamono ne ñooñu mokkal nañ alxuraan ba mën a dellu seen kër. Muy liggéey boo xamante ne lu rafet la. Ñi ko organiser nag lëkkaloog royaume chérifien, maanaam waa Maroc, nee na loolu lu mënuloon ñàkk la, ndax taar bi moom foo ko natt jéggi na ko, soxna.
Jërëjëf Ibou, ñu jàll très rapidement ci un jour au Sénégal, un jour dans le monde.